Nan la la moodu moodu mën a fekk ci sa dëkk, fekk la nga dëkk ci àll bi, mu jël la, takk la, dugal la ci biir këram, nga ne daf la violé ba tëjlu ko ci kaso bi? Comme niñ ko gisee, fan la xewe? Muy bitim réew, waajoo xam ni fa la nekk di dund, benn société jël ko di ko fay, mu def contrat boo xam ni à vie la, ñu jox ko kër, mu am salaire bu baax, nekk à l'aise. Gis fii ci Sénégal benn jigéen joo xam ne daf ko bëgg, waaye ku jigéen ki ma nga dëkk ca côté àll ba, mu fekk ko fa, waxtaan, labat, def lépp, daal di koy jël takk, daal di koy indi nag ci wetam. Moom moodu bi, moodu moodu bi moo ko takk, indi ko ci wetam, toog di dund ak moom. Waaye puisque ndaw si, xam nga jigéenu àll yi pour ñoom, c'est vrai, noonu la. La mu def mooy noonu la ñuy sëyee. Ñëw na ca dëkk ba, togg, yàq, fóot, paase, kër ga impec. Jëkkëram liggéey wàcc, ñu ambiance, kaf, ree. Ndax jigéenu sénégalais loolu la xam, surtout maa nag ñu nekk ci àll bi, noonu la ñuy sëyee. Ñu daal di nekk di dund seen dund, nekk à l'aise. Waaye comme li ñu ni seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Ndaw si nag dafa commencé woon naan jëkkër ji: "Ah, soo demee liggéeyi ma liggéey, bàyyi ma fi, damay wéet, du ma am ku ma waxal ak yooyu noonu." Dëkk ci di ko wax. Ndaw jëkkër ji ne ko: "D'accord, dinaa commencé nag di la génne, comme ça ngay gis sa moroom sénégalais yi di doxantu, xëpp say bët ak yooyu." Noonu jëkkër ji génne ko, mu yóbbu ko ci milieu sénégalais yeeg yooyu pour mu xool, changer air daal, pour bu ñëwaatee nekk noonu. Ndax jëkkër ji dafa yaakaar woon ni loolu rek ko manqué, mu def ko noonu, mu delloo siwaat ko ci kër gi. Ndaw si, jëkkër ji nag su liggéey jee, ndaw si des fois mu rëcc nànk demaat waxtaan, ndax def na ko benn yoon mu neex pour moom. Noonu la, même su ko jëkkëram yóbbuwulee, mu rëcc dem ci xarit yi, ut fa ay xarit di waxtaan ak ñoom. Dem ba commencé nag yëg boppam, parce que moroomam yi dañ ko xamal ni ko li ngay def fii amul fii, lii ca dëkk ba la xew, ca àll ba la xew, mais fii ci bitim réew amu fi. Ngay mel ni mbindaan, pour lan ngay nekk fa di togg, di yàq chaque jour, bale, fobeeri, fóot, paase, di mel ni kuy jaamu Yàlla? Loolu amul fii de. Fële la xew ca Sénégal, ci dëkk ba, mais pas fii Europe. Fii sa jëkkër day ut, yow tam nga génn nga fexe ut. Ndaw si nag commencé yëg boppam, commencé nag di fasal kanam jëkkër ji. Bu jëkkër ji wàccee muy fasoo, bu tayee, bu toggee, bu subaa mu dugal ci frigo bi, te daaw ko def. Jëkkër ji ni ko: "Waaye yow ma chérie, lan moo xew? Temps yi gis naa ni changé nga de." Mu ne ko: "Mun damaa sonn." Mu ne ko: "Quoi?" Mu ne ko: "Damaa sonn." Jëkkër ji daan: "Ah, xëy na kii day kaf rek." Nee na guddi jot mu bëgg koo sàkku, ndaw si commencé: "Aw ma envie, bu ma laal." Nee na ko, mu ne ko: "Dama lay dóor de, dama lay dóor." Googu nag kaf la ko jàppe, parce que ku daan kaf ak sa jabar, boo ne ko dama lay dóor, ça ne veut pas dire que da koy dóor. "Dama lay dóor de." Nee na jëkkër ji, nee na ma def kaf, jëkkër jabar ji mooy def dëgg. Nee na ma sànni ko ci kaw lal bi, yëg ci kawam. Ñu xëy suba, ma tàgg ko, maa ngi liggéey ak yépp, daa di dem. Nee na bi ma demee, nekkati ndaw si def na plan wam, waxtaan naa ñi mu war a waxtaanal, muy xaritu sénégalais yooyu. Ñu naan ne ko: "Laay laa, fii nag nga mën a amee poñ, porté ko plainte léegi. Bu ko defee li mu am lépp moom lañ lay jox, moom ñu seppi ko teg fële, nga daal di nekk ci li la neex." Ndaw sa déggal xarit ya, xaritu sénégalais yooyu nga xam ne taxawaalu la ñuy def, xëy ñu gontuñu, bëgg moroom, daal di dem déggal leen, daal di porter plainte jëkkër ji. Police daal di ñëw. Bi ñu ñëwee, daal di jàpp jëkkër ji ni ko: "Dangaa violé sa jabar." Jëkkër ji ni ko: "Violé? Man sama jabar ma takk ko ci farata ak sunna, indi ko teg ko fii ci sama wet, su ma ko soxlaa damay tëdd ak moom, mais loolu du viol." Ñu ne ko viol la parce que bëggul woon. Ndaw si daal ne ko: "Viol la parce que nee naa la aw ma bi, danga maa forcé violé ma." Ah, comme bitim réew la, ñu daal di gàtt waa ji yóbbu. Waaye bañ ko yóbboo te ndaw sa lam te doon séntu yëpp nag mooy kër ga ak ñuy jël salaire ba di ko jox. Waaye société ba nga xam ne moo jëloon waaja jox ko kër ga, borom ki nga xam ne moom moo yor kër ga, entreprise baag yëpp, moo ne coppet nanguwaat këram, ndax dañ entreprise baa ko daan fay, fayatuñ ko, mu jël këram jox keneen. Salaire ba nag jotatu ko, ndax contrat la woon te tëj nañ ko, liggéeyul, kon du mën a jot salaire. Ndaw sa nag daal di jommi, borom kër ga seppi ndaw sa sànni ci biti, jël ay locataire dugal ci biir këram. Ndaw sa dem ci moroomu sénégalais yi ko digaloon loolu, ñooñu ñu ko amuñu fuñ dugg, ñoo ngi nii di taxawaalu. Ndaw sa nag jommi, Waaye dafa amoon, daf ci am magasin boo xam ni ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te amuñu fa ñuy fanaan, ñooñu fa la ñuy dem, fa la ñuy fanaan. Waaye 6 heures du matin ñu jug yee leen ñu jóg, parce que borom magasin bi day ubbi. Bu ñu leen yeewee ñu jóg, acca ñu daal dem taxawaalu ci biti. Ndaw soosu viol ba nga xam ne moom la jigoon digoon, moom la waxoon ne borom këram moom la koy def, mbedd mi def na ko lu raw viol, parce que da daan jaay ay taatam pour dund. Dem na ba Europe ñëpp a ko xam. Sedd bu metti ba fa am, góor gu bëgg gu namm jigéen te amoo jëkkër, xaw ma amoo jabar, ca ndaw sa ngay dem xewlu jee. Bu ko defee nga fay ko, boo ko fayee weccit bu sew boobu nga koy fay, moom lay dunde. Bu guddee nag mu delluwaat ca magasin bi fanaan fa. Bu xëyee suba wëriwaat góor ñoo xam ne daañ ko tëdde pour jox ko mu lekk. Waaye kooku moom dañuy laajte viol ba mu doon jiñ ak bii nii ban moo gën a pire. Ba tax waa ji tamit Yàlla def na 8 mois la tëdd. 8 mois boobu ci la génn. Bi mu génnee, société ba da koo jëlaat, joxaat ko beneen kër, joxaat ko liggéeyam, mu continuer liggéeyam, yor salaire am, di dund beneen dund nag, jàpp ñàmburam. Ndaw sa nag moom daal di dundee continuer ca jaayum taat googu nga xam ne moom la nekkee ak fanaanub magasin. Ba tax na yéen ma leen di laaj, yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy seetaan, lan ngeen di conseiller waa jooju nga xam ne jabar ja mu jële ca àll ba indi ko teg ko ci këram, dundal ko, wodd ko, woddal ko, nangul ko léppam, tey mu jël ko tuumaal ko viol ba tax ñu tëj ko. Tey Yàlla dimbale na ko, génne nañ ko, jotaat na ay bien wu mag yéppam, ndax yore joxaat nañ ko kër, joxaat nañ ko liggéeyam. Lan ngeen koy conseiller? Ndax dafa war a jëlaat ndaw soosu nga xam ne moo ko toroxal, wala sax lan ngeen koy digal lu mu war a def boog, wala day jëliwaat keneen, wala dafa war a régler tranquille?